Maaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Sunu Gaal ca Kanam. Tey nag ñu ñëw di continuer émission bi nga xamante ne ñu ko amoon keroog ak sunu mbokk mi di Mody Diaw, nekk doctorant en sociologie. Ñu ñëw di waxtaanee inégalité sociale ak environnementale ci contexte sénégalais. Donc bu ngeen tardé émission bi nga xamante ne defoon nañ ko keroog, maa ngi leen di defal lien bi fii nii rek, mën ngeen ko bës nii, di ngeen am lien bi, comme ça ngeen seetaan ko, après ñëw dabaat ñu fii, ngeen mën a comprendre li ñu doon waxee la dernière fois. Mody Diaw, maa ngi lay dalal ci émission bi, di la remercier si li nga accepté ñëwaat fi. Donc ma lay bàyyi nga présenté wu.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen a ngi seetaan chaîne bi di Sunu Gaal, en plus di ko partager, mu am ay contenu yu am solo. Maa ngi lay nuyu yow tamit, monsieur Fofana, di la remercier ci invitation bi. Donc man, pour me présenter wu rapidement, maa ngi tudd Mody Diaw. Donc actuellement maa ngi def lu ñuy tudd wax une thèse en sociologie. Donc maa ngi koy defee fii di Bordeaux, ci benn institut bu ñuy wax INRAE, muy Institut national de recherche en agriculture, alimentation et l'environnement. Donc thèse bi maa ngi ko commencé depuis 2019. Donc là maa ngi génn juste sama première année de thèse. Maa ngi liggéey ci lépp lu ci wàcc ci wàllu environnement, mais environnement tamit bu soxal maanaam ñi nga xam ne mooy liggéeykat yi ci seen biir barabu liggéeyukaay, ci biir liggéeyukaay yooyu noonu wala ci biir travailleurs yooyu. Man ci travailleurs yi nga xamante ne si ñoom ci contexte de l'exploitation, li ñuy tuddee exploitation industrielle, ñooñu ci man sama liggéey ci ñoom la màcc, ci lépp lu laal seen wàllu dundin, seen wàllu santé, seen wàllu environnement liggéeyukaay ak risque yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci seen bërëbu liggéeyukaay yooyu noonu, ba ci wàllu même injustice yi nga xam ne ñu ngi ko fay dund. Donc loolu lépp man moom lay saytu ci contexte nag li ñuy tuddee maanaam bauxite. Bauxite mooy loo xam ni day jógee Guinée Conakry, ñu koy indi fii ci France, di ci génnee li ñuy tuddee alumine. Alumine nag moom moo ñuy permettre ñu am lépp loo gis tey jii muy aluminium, ñu koy utiliser nag ci lu baree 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 bare. Mun naa ci tënk rek lu mel ni wàllu écran téléphone yi, mun naa ci tënk tamit lu mel ni balu fetal yi ngay gis tey jii, wala lu mel ni gilet pare-balles yi nga xam ni force de l'ordre yi ñu ngi koy takk, ba ci même li nga xamante ne si tey jii moom mooy lekk yu baree bari, da nga ciy fekk lu ñuy tudde tamit alumine. Waaw, man sama liggéey nag ci loolu lay tourner jamono yii nii.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi am mbégte dalal la, parce que damay am tout le temps contenté di dalal doomu ndaw Sénégal yi nga xamante dañ nekk ci bitim réew bi ak même ñi nekk ci biir Sénégal, di wane seen ay talent, di wane seen ay xarañte, ndax ñu mën a nekk ay modèle, mën a nekk ay référence pour ndaw Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi sunu réew di ñu seetaan, ndax sunu réew nag ay ndaw rek ñoo ko composé. Donc may rafetlu loolu, te yaakaar naa ne thèse moom ak doctorat nekkul lu yomb. Liggéey bu metti la, liggéey intellectuel bu dense, bu rigoureuse la. Donc loolu ñu ngi la ciy encouragé bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Tey nag dañuy ñëw continuer wax lan mooy wuutante ci côté environnement. La dernière fois nag dañu waxoon ci inégalité sociale. Inégalité sociale nag, sunu expert bi Mody Diaw daal di ñu koy définir, xamal ñu ne inégalité sociale daal mooy wuutante yi am ci biir réew Sénégal, ci nit ñi buñ bëggee faju, buñ bëggee lekk, buñ bëggee am ndox, buñ bëggee jàng, et cetera, et cetera. Ñu gis ci ne nag réewu Sénégal nag, gouvernement Sénégal dinañ def ay effort, dinañ jéem. Mi ngi mel ni bourse sociale yi ñu doon lancé. Bourse sociale ñu ngi ko doon jox ñi nga xamante ne dañoo ndóoloon ci biir Sénégal. Te loolu nag nekkoon initiative bu baax, mais nag boo ko càmbaree ba ca biir, da ngay gis que ne nag, comme li ñuy wax naan nit daal bala nga koy jox ay jën, li gën mooy nga jàngal ko ni ñuy nappee. Ndax am na boroom xam-xam yu rëy comme Amartya Sen, ñu ngi ko doon wax la dernière fois, ñooñu dañu jàpp ne ci yenn façon xam-xam yi niñ ko saytoo, nit ki boo ñëwee di ko dimbali, li gën daal mooy nga may ko environnement bu muy dund bu ko permettre muy mën a am liggéey, di mën a faju, et cetera. Ñu gis tamit ne gouvernement bi ñu ngi def ay effort, def ay couverture maladie universelle. Couverture maladie universelle nag, objectif bi ci état du Sénégal am fii ak 2022 mooy 90% des Sénégalais am accès universel aux soins ak à la santé. Loolu nag mu nekk initiative bu baax. Naam nag lu rafet la, mais boo ko càmbaraatee aussi da nga ciy gis ne 80% des Sénégalais tey ci fi ñuy wax amuñu accès ci santé, 40% des Sénégalais rek ñoo mën a faju. Boo xoolaatee ba ca biir ci wuutante koom-koom, liñ naan 20% ci ay Sénégalais yi am xaalis bi gën a bëri ci Sénégal, ñoom ni ñuy consommer koom ak jàng wa ak leneen C'est 7 fois plus que 20 % des Sénégalais yi nga xamante ni ñoo gën a ndóol ci Sénégal. Ngay gis ne encore tamit ci Sénégal, benn Sénégalais sur 10 moom mooy am retraite wala mooy am pension su demee retraite. Lu liñ naan 2 % ay jigéen rek ci Sénégal ñoo am retraite. Loolu nag mu nekk ay inégalité yoo xamante ne dafa xóot, dafa sori, mu laaj nag ñu war ci taxaw seetlu, daal di koy càmbar. Loolu moo waral nag tey ñu andi sunu compatriote sénégalais bi, Mody Diaw, di doctorant. Tey nag ñu war a mën a wax ci inégalité environnementale ak lan moo war a nekk solution yi nga xamante ne dinañ ko mën a xalaat pour que Sénégal mën a jëm ci kanam. Mody, su ma la doon laaj lan mooy inégalité environnementale, lan nga may tontu?
Waaw, monsieur Fofana, inégalité environnementale tey mun nañ ko tekki ci kàddu yu néew a néew. Boo ko xoolee rek ba ci biir, moom mooy que ni ku ci nekk, rapport bi nga xamante ni si yaa ngi ko séq ak environnement bi nga dëkk, ak environnement bi ngay liggéeyee, ak environnement bi nga xam ne fa ngay jouer, ba ci environnement bi nga xamante ni si fa ngay jullee. Lépp loo xamante ni si daal tey wàllu barabu nekkinukaay la te am nga benn activité boo fay def, moo xam da nga fay dëkk, moo xam da nga fay footballé, moo xam da nga fay jouer leneen, moo xam da nga fay liggéeyee, moo xam da nga fay dem pour noppalu, loolu lépp boo ko boolee mooy environnement. Inégalité environnementale nag, boo ko jëlee ci biir loolu, moom mooy li nga xamante ne si ci biir nekkin boobu noonu ci gox-goxaan yooyu yépp, nit ñi yamuñu ci. Ñàkk yam boobu ñu ci yem nag, moom la ñuy tuddee inégalité environnementale. Léegi nag, buñ gisee ba ci biir inégalité environnementale bi, dafa bari ay dimension, comme ni nga xamante ne si inégalité sociale noonu la amee ay dimension. Dimension yooyu nag, bi ci njëkk moom mooy que ni inégalité environnementale boobu, mun nañ jël lu daal ni wàllum nuisance. Bu ñu nee nuisance nag, xel yëpp day dem ci nuisance sonore. Nuisance sonore boobu nag, buñ ko jëlee, dafa am ci biir inégalité environnementale nuñ koy xoolee, parce que du nuisance bépp lañ mën a considérer tey jii comme une inégalité. Tey dañuy xool ci biir li nga xamante ne si recherche yi nga xam ne maanaam chercheurs yi ñu ngi koy càmbar, dañuy xool maanaam ndax nit ki dafa dem dëkki ci environnement boo xamante ne si ba muy dem di fa dëkki kat, dafa fekk lu ñuy wax benn lu mel ni genre usine boo xamante ne si day def bruit bu bari, moom mu ñëw ba ci wetu usine boobu noonu mu dëkk fa, wala boog nit ki dafa dem dëkk ci milieu boo xamante ne si ba mu fa dëkkee, dañu toog ba ci yàgg ñu indi fa lu mel ni usine boo xamante ne si moom da leen di tànqal ba ñoom dootuñu mun a nelaw, wala boog dootuñu mun a épanouir nañ war a noom mun a épanouir. Loolu benn la ci biir inégalité yi, muy inégalité, muy exposition aux nuisances. Beneen bi ci des, dañuy jël exposition au risque. Exposition au risque bi, buñ ko jëlee, dañuy wax risque naturel, mais en même temps dañuy wax tamit lu ñuy tuddee risque technologique, parce que risque naturel yi, buñ ci ñëwee ba ci biir, mun nañ gis inondation yeeg yeneen, mais risque technologique yi mu ngi lié tey jii, par exemple, bu fekkee da nga dëkk ci gox boo xam ne kat dañ fa indi benn industrie wala benn genre unité de transformation boo xam ne kat moom li muy liggéey daf ci am ay produits yu dangereux yoo xamante ne si tey jii bu exposé mun na jural ñun ñépp loraange. Loolu mooy li nga xam moom moo nekk ci wàllu côté risque technologique. Bu ñu rombee boobu noonu, dañuy jël ci biir inégalité environnementale yi li ñuy tuddee inégalité d'accès aux ressources. Accès aux ressources yooyu noonu, mun nañ ci jël comme lu mel ni ndox, mun nañ ci jël lu mel ni wàllu énergie, mun nañ ci jël lu mel ni wàllu suuf. Yooyu yëpp dañ koy tënk ci biir inégalité environnementale. Ci biir inégalité environnementale yooyu noonu, dañ ci indiwaat beneen boo xamante ne si mu ngi nekk ci biir bërëbu liggéeyukaay bi. Maanaam tey jii, ki nga xam ne moom patron la ak ki nga xamante ne si moom ouvrier la, ñoom ñaar ci fi ñuy liggéeyee ci biir usine bi, duñ bokk maanaam risque yoo xamante ne si mun na dal seen kaw, parce que kat ki nga xam ne moom mooy ouvrier bi, moom day nekk ci bërëb yoo xamante ne si tey jii fa la produit yi nga xam ne fa la ñoo gën a dangereux nekke. Ki nga xam ne moom mooy patron bi day féete foo xamante ne si tey jii foofa du fa sax bëgg a teg tànkam, dafay yeble rek. Yooyu yëpp buñ ko jëlee ak yeneen yoo xamante ne si lépp mënuñu ko tënk ci biir, mais yooyu ay pàcc la ci biir inégalité environnementale. Donc loolu buñ ko boolee ni tey jii buñ waxee inégalité environnementale, monsieur Fofana, da ngay xool ni léegi bi ñuy wax inégalité sociale, ñëw nañ ci laal yenn domaines yoo xamante ne si xëy na peut-être sax di nga poser question ci côté boobu noonu, mais ni nga xamante ne si ñoom ñaar noonu lañ lënkalikoo, loolu mun nañ ko càmbaraat tamit.
D'accord.
Ah, mais mën nañ ci ñëw sax léegi nii. Ah, mieux vaut bala muy gën a avancer. Ñoom ñaar, inégalité sociale ak inégalité environnementale, yan nan la ñu lëkkaloowee ñoom ñaar? Nan la benn mënul dem sans moromam, wala enfin nan nga mu ko mën a tënkalee?
Lënkaloo bi am ci diggante ñaari forme inégalité yooyu noonu, ñu bari sax dañuy wax naan ñaari inégalité yooyu noonu, pour ñu tàqale leen yombul. Mais boo xoolee li ma la tënkal léegi, bokkul ak tey jii li nga xam moom lañ tënkoon ci biir inégalité sociale ci côté revenu ak yooyu noonu. Mais fii da nga fi fekkat tamit ay inégalité de santé, lu ci mel ni inégalité de santé. Inégalité de santé boobu, fi muy juddoo moom mooy que ni tey jii boo dëkkee ci zone boo xamante ni si maanaam dafa am usine boo xam ne moom day polluer, li ñuy wax pollution atmosphérique wala pollution de l'eau, loolu day am répercussion ci li ñuy wàllu santé doomu aadama yooyu noonu. Ginnaaw ba mu amee ay répercussions ci seen wàllu santé nag, ñooñu dañuy nekkaat ñoo xam ne ñoo gën a néew doole tamit pour mën a dem faju ji. Donc mooy li nga xam moom lañ fekk ci biir inégalité sociale yi, inégalité d'accès aux soins. Donc ñaari inégalité yooyu noonu, foofu la ñuy lënkalikoo. Buñ demaatee càmbar beneen bi ci des, moom mooy ñi nga xamante ne si tey jii ñoo gën a néewle ay revenu, mooy ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy liggéey ci milieu yi gën a dangereux buñ ko xoolee. Donc da ngay fekkaat ci biir inégalité environnementale yi, ouvrier yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au plus bas de l'échelle, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk en contact avec les matières dangereuses, ñoom buñ delloo ñoom ñoo gën a néew ay revenu buñ ko xoolee. Donc ñaari inégalité yooyu, da ngay gis ni tamit dañu amaat benn lënkalikoo. Beneen bi ci des moom mooy que ni loolu loo xamante ni si tey jii, que ça soit en France, aux États-Unis, mankoo nañ ci chercheurs yi, mankoo nañ ci ni ñi gën a néew doole ci askan wi, ñoom ñooy gën a dund tamit li ñuy tuddee inégalité environnementale. Ma jox la ci benn exemple rek. Tey jii boo demee fu mel ni États-Unis, fala li ñuy wax le mouvement pour la justice environnementale juddoo. Nu mu juddoo foofu noonu? Parce que en 1988, ay quatre, ay 77, 88, dafa tollu jamono yoo xamante ne si tey ci biir États-Unis, état yi nga xamante ne si dañ fa doon produire li ñuy tuddee ay déchets. Déchets yooyu noonu mu amoon loo xam ne ay produits yoo xam ne ay substances chimiques la ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñëpp dañu manqué woon am benn système boo xam ne dañ doon jël seen déchets yooyu yépp di ko yóbbu ci ay usines yoo xamante ni si dañ leen a tànn zone yi nga xamante ni si fa lañ leen di implanter. Te zone yi ñu tànnoon pour implanter fa usines yooyu, bi ñu xoolee ba ci biir, dañu xool ni mooy zone yi nga xamante ni si fa la li ñuy tuddee les afro-américains dëkk. Bu ñu waxee États-Unis, wax afro-américains yi, mooy ñi nga xam ne dañu xaw a néew doole, dañu néew doole. Donc ñoom dañu tànn ni comme fa la pauvreté bi ëppee, ñooñu duñ fa nekk di tal wàllu santé, nañ fa yóbbu usines yi nga xamante ni si kat dafa am ay risques non seulement pour suñ santé ñun, mais en même temps dafa am ay risques pour suñ environnement. Mun na dem ba nga xamante ni si produit yi mun na infiltrer, daal di laal wàllum ndox mi nga xam ni sax dañ koy naan ñun. Donc comme ñoom bëgguñu ko woon ci seen gox yi, parce que ñoom ay riche lañ, ñu yóbbu ko fi nga xam fa la néew ji doole yi dëkkee. Tey boo demee fu mel ni Sénégal, inégalité yooyu noonu da nga koy observer waat sur le terrain. Amadou.
Bëggoon a ñëw foofu laa bëggoon a ñëw sax. Soo ñëwee ci contexte Sénégal, su ma la joxee exemple tey ne la Tëngéej, am nga suuf si, man damay romb Tëngéej su ma fa doon dem, ah, da ngay gis suuf si ni mu weexee ndax Sococim bi ni muy polluer ci environnement bi. Loolu nan nga koy, est-ce que loolu di nga ko boole ci inégalité environnementale wala?
Loolu bokk na ci inégalité environnementale yi nga xamante ne si li ñuy wax les inégalités les plus apparentes, yi nga xamante ne si jarul wër ba sonn pour gis ko. Parce que tey jii boo demee fu mel ni Tëngéej, comme bi nga tudd léegi, da nga fay fekk lu mel ni Sococim. Depuis 1948 mu ngi am impact bu rëy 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 ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci gox boobu yépp. Tout récemment ñu gisaat ni bi nga xamante ne si jël nañ décision pour créer, implanter ci goxu Tëngéej boobu wala boog lu ko génn, lu ñuy tuddee benn centrale à charbon, dañu demaat ba ci Bargny boobu noonu ñu bëgg ko fa defaat. Donc foofu noonu fa la li nga xamante ne si moom la chercheurs yi di tuddee cumul d'inégalité, maanaam inégalité yuy ñëw di yokk, di yokk, di yokk, di yokk. Maanaam cumul boobu noonu liñ koy tuddee mooy gox yooyu ñoom lay gën a dal, parce que liñ leen yan rek doyul, dañuy ñëw dolli ci leneen. Tey boo demee fu mel ni tamit banlieue dakaroise, fu mel ni Pikine, da ngay xool ni zone yooyu noonu ñoom ñoo gën a jige li ñuy wax décharge bi ñuy tuddee Mbëbës. Foofu lañ ko indee. Tey jii, monsieur Fofana, sénégalais nga, man sénégalais la, ak yeneen sénégalais yi nga xam ni ñoom ñuy seetaan. Tey jii kenn mënul imaginer ñu yóbbu benn centrale à charbon Aux Almadies de Dakar. Tey jii mënul nekk. Tey jii kenn mënul imaginer ñu am benn genre décharge, waxuma la bu toll ni Mbeubeuss, mais bu ko xaw méngoog moom rek, ñu am ko fu mel ni ay Almadies wala ci yeneen gox yu mel noonu ci biir Dakar. Donc dañuy seetlu que ni kon donc fi nga xamante ni fa la ñuy yóbbu lépp loo xamante ni si mooy wàllu lu jëm ci déchet wala lu jëm ci wàllu industrie, mooy gox yi nga xamante ni si fa la néew ji doole yi dikk. Tey jii boo jëlee fu mel ni Petit Mbao, en 2018 j'ai effectué une enquête là-bas. Tey jii usine bi fa nekk muy ICS. ICS ñuy transformer li nga xamante ni si ñu ngi koy wax ay engrais chimique la ñuy produire, di fa stocké loo xamante ni si ci wàllu ay maalu moom. Boo fa demee da ngay gis mu nekk ay mbànd yu rëy rëy, ñu fay stocké lu ñuy tuddee vanadium, ñu fay tuddee stocké loo xam ni moom la ñuy tuddee, nuñ koy waxee ci waaye beneen produit chimique boo xamante ni si c'est hautement dangereux. Ñoom dañ koy stocké foofu parce que loolu moom la ñuy mélanger ak phosphate bi ñuy exploiter pour produire li ñuy wax engrais chimique. Tey jii boo demee fu mel foofu, man enquête bi ma fa def, li mu révélé moom mooy que ni yi nga xam ne moom mooy Mbao Pël, ci biir Petit Mbao la, benn quartier, mais ña fa dëkk ñoo gën a néew doole. Seen kër yi ñu am sax day commencer di daanu ndax effet bi nga xamante ni si vapeur yi dégagé wu ci usine bi mu ngi sësaloo ñoom. Donc tey ñoom amuñu possibilité dem ba partie boobu dinañ ci ñëw, moom mooy les inégalités de capacité de résilience, maanaam mbir bi bu dikkee nit ñi ni ñàkk a tolloowee pour mën a fegu ci loolu noonu. Tey loolu lépp ñu gis ko muy inégalité yoo xamante ne si dafa méngoo ak environnement, mais ñi muy dal mooy néew doole yi. Tey jii boo demee fu mel ni en 2017, commune bu ñuy tuddee communauté rurale bu ñuy tuddee Dodel ci Sénégal. Tey jii baykat yi fa dëkk ñu ngi doon xeex parce que lan la? Dañ doon octroyer plus environ 10 000 hectares benn investi. Boo demee ci commune bu mel noonu, nga fekk fa baykat yi nga xam ne ñoom ñoo gën a néew doole, ñu ñëw tey nangu lu toll noonu ci suuf jox ko benn investisseur. Loolu mooy wane ni te loolu dañ koy jàppe comme inégalité environnementale, parce que boo xoolee benn chercheur bu ñuy tuddee Joan Martinez Alier, maanaam moom dafa lié mouvement yi nga xamante ni lépp mu ngi lié ci wàllu xeex exploitation li ñuy tuddee ressources halieutiques yi, mooy jën yeeg yeneen, wala li nga xamante ni moom moo méngoo ak nangu suufu baykat yu néew doole di ko jox ay investisseurs yu am doole. Yooyu yépp moom daf ko boole tënk ko ci lu ñuy tuddee écologisme des pauvres. Écologisme des pauvres boobu, boo ko jëlee, mu ngi méngoo ak li xewoon États-Unis, sauf que dañu bokkul ay
Mais doo ma ko tekkilaat bu baax, écologisme des pauvres, comme ça.
Écologisme.
Am ci wolof lan lay tekki?
Écologisme des pauvres, boo ko déggee moom, maanaam mooy pauvres yi lépp lu ñuy xeex loo xam ne dafa méngoo ak seen wàllu environnement. Léegi environnement
li nga xam ne dañoo ndóol daal.
Dafa ndóol, ñi nga xam ne moom dañoo ndóol di xeex loo xamante ne si wala dafa méngoo ak seen environnement, te loolu ñuy xeex noonu ci la seen maanaam dundu dépendre. Mu mel ni tey lu mel ni wàllu suuf, baykat bi nga xam ne amul lu dul suufam pour dund. Mu mel ni tey ji wàllu nappkat bi nga xamante ne si moom amul lu dul jën yi muy napp ci géej gi pour dund. Bu wala mu mel ni wàllu ki nga xamante ne si tey ji moom dafa dépendre ci lu ñuy tuddee dem këyet, dem fori maanaam, wala witt ay gaañ yi, ay lu ñuy tuddee ay gàncax wala yeneen ak yeneen ci biir forêt bi, ci loolu noonu lay dund. Léegi nag ki nga xam ne moom day xeex pour maanaam loolu ñu bañ ko yàqal, loolu la ñuy tuddee écologisme des pauvres. Te mouvement boobu noonu bi mu juddoo depuis 1991 ans, am na ñu wax sax ni jiitu na loolu lu ko ëpp ëpp ëpp, mais dañ ko méngale, lënkale ko ak li xew États-Unis. Mais ci biir dañu xool ni mënuñu bokk ay priorité, parce que ki nekk États-Unis xëy na moom bayul pour xeex wàllu suuf, mais ki nekk Afrique nga xamante ne si moom suuf boobu ci la dundam aju, moom loolu muy xeex mook lële ñoo méngaloo. Moo tax yooyu yépp ñu jël ko daal koy tënk ci biir inégalité environnementale. Tey jii boo xoolee tamit ci biir Sénégal, monsieur Fofana, je pense que tu t'en rappelles, sénégalais yëpp duñ ko fàtte tamit li nga xamante ne si xewoon na fële ca Fànnaay, jamono yi nga xamante ne si loolu ci présidence Ablaye Wade la woon, biñ fa bëggee jox ay suuf bu baree bari ci benn industriel bu ñu doon tuddee seen éthanol boobu, nga xamante ne si communauté boobu yépp ñu ngi ko doon xeex ba mu am ci ay nit sax yu ci ñàkk seen bakkan. Loolu lépp bu ñu jëlee xeex yu mel noonu yépp, dañ koy tënk ci biir inégalité environnementale. Nga gis ne tey jii li tax ñooñu di xeex, parce que seen dund ci la aju. Ñoom amuñu lu loolu pour dund, ay maanaam nit ñu ñàkk lañ. Ñàkk googu mooy rejoindre li ñu doon wax inégalité de revenu ci biir inégalité sociale yi, maanaam ñoom seen revenu dafa néew, seen dund aju ci lu ndaw a ndaw, muy wàllu suuf, wàllu géej wala yeneen ak yeneen. Te loolu dañuy xool ni ñi nga xamante ni si Comme ni nga ko doon waxee léegi sa biir wax, ñi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a néew mais ñoo accaparé wu richesse yi, ñoom dañuy ñëwaat bëgg a amaat foofu noonu loo xam ne dañ ko fay jëlaat pour maanaam yokk wàllu ndóol gi nekk ci biir askan boobu noonu. Donc boo xoolee ñooñu ñëpp, loolu ñuy xeex nag, ñun moom la ñuy tuddee inégalité environnementale. Inégalité environnementale bu ñu ko waxee, parce que nag dafa laal wàllu injustice. Ku wax inégalité environnementale, wax injustice environnementale. Donc ñaar yooyu ñoo lié. Ku wax inégalité sociale tamit, wax injustice sociale, comme niñ lié. Donc boo ko càmbaree ba ci biir, da ngay gis ni ñàkk ak xeex wàllu dëkkuwaay, ñàkk ak ñàkk am accès ci santé bu baax, ñàkk ak dëkk foo xamante ni si fa la ñi nga xamante ni si ñooy usines yi polluer ak yi indi ay jafe-jafe ci wàllu askan wi, yooyu yépp ñoo lié. Parce que buñ ko xoolee tey jii, que ça soit au Sénégal, que ça soit en France, que ça soit un peu partout dans le monde, ñi muy dal mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ñàkk. Te ci biir inégalité environnementale yooyu noonu, dañ ciy indi bu ama am solo, mooy inégalité dans la capacité d'interpeller la puissance publique. Mooy maanaam ñi ñàkk, buñ ko tekkee ci wolof, mooy ñi ñàkk dañoo néewaat encore doole ba nga xam ne bu wàllu xew-xew yu mel noonu ci environnement ñëw dalee seen kaw, maanaam usine bu am doole, investisseur ñëw nangu seen suuf wala yeneen ak yeneen, ñoom dañuy xaw a néew doole pour daal di mun a woo état, daal di sëqatal état pour état daal di ciy jël ay taxawaay yu gaaw a gaaw a gaaw. Ñu gis ni tey bu dalee ko am doole, moom day daal di am benn facilité boo xamante ne si day daal di mun a saafonteeg état pour état daal di indi ay solution ci li ko dal. Donc ñu koy tuddee encore inégalité de capacité à interpeller la puissance publique. Maanaam forme yooyu yépp nag ñëw laal benn couche sociale bu ñuy wax les plus précaires. Buñ nee mot pauvre sax day xaw a rëy parfois, parce que am na ñoo xam même buñ répondre ci critères yi ñuy définir pauvreté, duñ bëgg ñu utiliser mot pauvreté, mais parfois dañuy utiliser.
Mooy ndóol, juste pour ñenn ñi.
Waaw, ndóol daal, ñàkk wala am bu yamamaay daal.
Waaw, mais leer na, leer na, maa ngi la ciy remercier, leer na nañ vraiment. Te j'espère que aussi ñi ñuy déglu dinañ ci comprendre lu baax. Man en tout cas jàng naa ci lu bëri bëri. Mais li ma bëggoon a xam mooy yow ci sa wàllu liggéey, yaa ngi doon wax ne da ngay def recherche, ah donc di gëstu ci côté ñàkk tolloo bi am ci Sénégalais yi dund loolu noonu. Yow ci sa wàllu liggéey, nan la ci mën a enfin nan la ci mën a intervenir ba peut-être mu war ci mën a jeter ay base de li nga xamante ne war na mën a doon ay saafara? Sa liggéey nan la ci mën a participer, nga yaakaar?
Waaw, man sama liggéey ni mu ci participer moom mooy tey dafa bari domaine yoo xamante ne si comme li ñuy wax, bu ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, bu ñuy élaborer ay politique publique, souvent dañuy basé wu ci ay données. Donc ñun liggéey bi ñuy def moom mooy que ni kat dañuy ah, c'est vrai que données yi baax na. Tey jii bu lu mel ni ANSD demee def ay enquête, daal di ñëw fournir ay chiffres, ay données yooyu, mais buñ ko càmbaree ba ci biir données yooyu noonu, puissance publique
Boo ma doon waxal données, boo ma doon définir données pour ñi nga xam ne duñ ko mën a xam trop.
Données ni ñu koy définir moom mooy que ni tey jii boo demee nga saafonteeg ñi nga xamante ne si mooy askan wi yëpp, ku ci nekk la nga xamante ne si moo bawoo ci moom ci wàllu nuñ ko mën a tuddee, du wàllu xam-xam, mais wàllu li nga xamante ni si tey jii mooy.
Nam koy gisee peut-être, nam koy gisee, nam koy sentir, nga mën kaa fexe daal ba boole ko, mën kaa mesurer.
Waaw, daal koy mesurer. Man sama olof parfois day xaw a ñàkk a leer, monsieur Fofana, mais ni nga ko tekkee noonu la. Loolu moom mooy données. Léegi nag ñoom fuñ buñ basé woo ci données yooyu noonu, parfois dañuy def ay politique yoo xamante ne si du politique yi nga xamante ne si moom moo mun a indi solution ci li nga xamante ne si moom mooy problème bi dëgg-dëgg. Ñun nag fi ñuy intervenir mooy dañuy, ñun ay sociologue lañ. Donc ñun, c'est vrai que données yooyu noonu dañuy permettre ñu objectiver ay faits sociaux, mais en tant que sociologue ñun dañuy dem au plus près de la réalité. Maanaam dañuy jox kàddu gi askan wi nga xamante ni si ñoom la mbir mi daal. Parce que comme tey li ñuy wax rek, citation boobu nga xam ne ñu ngi koy prêter à Mandela: «Tout ce que tu fais sans moi est en réalité fait contre moi. Tout ce que vous faites pour nous sans nous est en réalité fait contre nous.» Tey ji munoo indi saafara ci lu dal ay nit te demoo ñoom ñi nga xamante ni si tey ñoom la concerné, nga laaj leen ci lan mooy seen xalaat wala ñoom nan lañ koy dundee dëgg dëgg dëgg. Tey jii li ñuy def ñun mooy buñ leen interpeller, li ñuy tuddee l'expérience.
L'expérience des personnes concernées. Te expérience boobu, ñun moom la ñuy jël, ñu càmbar ko ba ci biir, xool ne ñii kat lii moom moo leen dal, lii bi mu xewee ñoom lii lañ jël comme solution, ñoom lii lañ soxla pour interpeller pour état bi, ñoom kat fii lañ ci toll. Est-ce que tey jii ci biir loolu noonu, ñoom am na loo xamante ni si tey ñoo ko gën a maîtriser que ñi nga xamante ni si moom mooy chercheurs yi? Parce que pendant très longtemps tamit, bu loolu mënuñu ko fàtte, dañu déqualifier woon li nga xam ne moom mooy savoir des acteurs, pour bañ a wax savoir profane, parce que du savoir profane, mais savoir des acteurs. Léegi li ñuy basé wu mooy li nga xam ne li scientifique yi wax, mais li scientifique yi wax doonuñu ko woon mettre en opposition, doonuñu ko maanaam confronter, jël li scientifique yi wax, maanaam jël li nga xamante ne si nag ñoom ñooy maanaam ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné dëgg-dëgg, ñu daal di xool ñaar yooyu noonu nuñ leen daal di méngalee, xool la nga xamante ne si moom moo ci gën, ñu indi ko ci comme solution. Donc ñun suñ travail, c'est pour éclairer encore une fois, maanaam gën a leeral décideur politique yi ci maanaam li nga xam ne ñu ngi koy indi ci saafara, mais bañ koo basé wu rek ci maanaam ay mesures, ay données, mais dañ koy basé wu ci li nga xamante ni si kat moom mooy ñi nga xam ñoom la dal dëgg-dëgg, loolu lañ soxla pour génn ci. Et pour donner un exemple qui est assez terre à terre, te loolu Sénégal la xew, pour que ñëpp Sénégal mun ko gën a comprendre tamit. À un moment donné, ci côté fleuve bi, dafa amoon ay mesures yoo xam ne jëloon nañ ko pour accompagner tey jii ña fa nekk di ay baykat. Ñu jëlee mesures yooyu noonu.
Ban fleuve ngay, ban fleuve la? Fleuve Sénégal ci nooru Sénégal bi, au sud de la Mauritanie wala?
Voilà, effectivement, jëm côté Richard Toll, affaire yooyu noonu. Bi ñu jëlee mesures yooyu pour accompagner baykat yi, ñoom ils ont reçu des Chinois ak yeneen ñoo xamante ne si ci yeneen réew yi lañ jóge pour ñu dikk, li ñuy wax transfert de technologie, jàngal leen wàllu ci mbay meeg affaire yu mel noonu, sans prendre en compte l'expérience de ces agriculteurs là. Ñoom bi ñu defee li ñuy def lépp, finalement ils ont échoué, dañu échoué totalement. Léegi bi ñu demee ñee ñu reprendre ñoom seen ay initiative, affaires yi commencé doxaat. Ce qui veut dire que ni ñoom liñ jàppoon ni parce que lii c'est un savoir-faire boo xam dafa jóge ci pays bu am doole, mun na bañ a marcher réellement sur le terrain. Pour montrer que c'est pas parce que tey jii suñ décideurs yi dañu war a gis ni transfert de technologie mu ngi marché ci yenn situation yi que ñun dañ ko war a importer comme ça au Sénégal. Donc pour wane rek que ni à chaque fois ñun suñu rôle moom mooy que ni jël li nga xam moom mooy xew dëgg-dëgg ci terrain bi ak ñi nga xam dëgg-dëgg ñoo fa nekk, pour que mu mun a leeral ñi nga xamante ni si ñoo leen war a indil ndimbal.
Leer na, accompagner les décideurs, rôle technocrate daal, nekk li ñu naan technocrate ci Sénégal. Yaakaar naa ñu bari dinañ dégg terme boobu. Mais boo ma doon defal cartographie Sénégal ci inégalité environnementale yi, sànq wax nañ Tëngéej rapidement, ba ma doon defal cartographie, wax nañ Tëngéej, wax nañ Bargny, est-ce que mën nga ci boole Sabodala ca Kédougou wala? Bon, boo ma doon defal cartographie ci Sénégal, lan nga ñu ci mën a wax?
Tey jii Sénégal, bu ñuy wax, bu ñu doon cartographier forme d'inégalité environnementale yi fa am, dinañ ci boole fu mel ni Sabodala, dinañ ci boole fu mel ni tey jii fële commune Daaru Xuddoos ci Mboro, dinañ ci boole fu mel ni tey jii.
Parce que Mboro dafa am, Mboro lan moo fa am?
Mboro foofa la Industrie chimique du Sénégal nekk. Ñoom ñi nga xam ñoom ñooy exploiter phosphate bi, di ko transformer pour defar ci engrais ak yeneen produits yoo ah.
Mooy ICS
Mooy ICS, ñu koy tuddee Industrie chimique du Sénégal. Boo demee ci Sabodala, Mamadou Lamine Diallo def na benn thèse bu am solo ci wàllum inégalité, tuddewu ko carrément inégalité environnementale, mais maanaam ci thèse am boobu noonu wax na fa lépp loo xamante ne si moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne si population yi ñu ngi koy dund foofa, tamu lié ak usine Sabodala boobu nga xam moom moo fa nekk doon exploiter or bi. Tey jii boo demee fépp fu mel ni fële Jogo, mu bokk ci commune Darou Khoudoss, bokkaat tamit ci diwaanu Mboro boobu, da nga fay fekk lu ñuy wax MDL, Mineral Deposit Limited. Ñoom ñuy exploiter tey jii li ñuy
tuddee. Nan la tudd nga ne?
Mineral Deposit Limited. Ñu koy ñoom noonu lañ koy définir. Ñoom ñuy exploiter li nga xam ne moom mooy zircon bi. Ñoom zircon boobu ñuy exploiter noonu, tey jii avant ñu koy commencer, dañu nangu ay suufu baykat yu baree baree bare, ba am na jamono boo xamante ne si lu toll ci ay 20 borom kër gardé woon nañ leen à vie ci lu mat ay bés yu baree baree bari, parce que ñoom ñàkk suuf biñ ñàkk suuf, amuñu benn ndàmpaay, dafa waraloon ñoom tamit ñu daal di fippu. Biñ fippoo, ñu daal di fay dem yàq fa ay matériels yu xaw a takkoo takko. Bu ko defee nag, ñu daal di leen di indil ay ndaw buur yoo xamante ne si dañ leen daal jël yóbbu. Donc problème boobu noonu mu ngi posé wu donc ci gox yu baree baree bari tey jii, sans compter tamit nga boole ci li xew tout récemment Fële ñuy wax benn diwaan bu nekk ci commune Meewaan, mu concerné ay baykat yoo xamante ni si kat ñoom dañoo xëy benn bés rek daal di yeewu, daal di fekk seen tool yépp mu am ay takk der yu fa taxaw, ñu di ko natt. Biñ koy natt, parce que boobu ICS ñoom seen exploitation bi moo doon avancé ba jëm ci seen tool yi. Maanaam loolu lépp boo ko jëlee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii mënuñu ko wax fii, lu jëm ci wàllu foqati suuf, nangu suuf, yooyu yépp boo koy tënk, da nga koy tënk ci biir inégalité environnementale. Mooy li mucc ci wàllum li ma la wax léegi ni la bu ñuy wax écologisme des pauvres, yooyu yépp dafay dugg ci biir. Am na tey jii beneen bu am solo boo xamante ne si dafa lié tamit ak fee bu xew récemment Sénégal, moom mooy lu jëm ci wàllum napp gi. Le fait que tey jii mu am ay bateau yoo xamante ne si ñoom ils sont équipés des nouvelles technologies ak moyens yu am doole ba nga xamante ne si tey jii mun nañ napp ci ay quantité yu am solo. Ba pare seen façon nappin googu noonu tey jii yamatuñ ci seen territoire yi, mais dañuy dem ba àgg ci zone yoo xamante ne si ñi yor gaal yu ndaw ñoom foofu lañ neseroon dem jële fa jën. Donc loolu da nga koy indi tamit ci inégalité environnementale, mooy bu ñuy wax inégalité d'accès aux ressources yi day dugg foofu noonu, tolloowuñ. Donc yooyu yëpp boo ko jëlee da nga koy tënk ci inégalité environnementale. Mais ci biir Sénégal gis nañ ni mu lawee biir Sénégal, mu concerné tamit ay acteurs yu baree bari, parce que baykat baa ngi ci biir, nappkat baa ngi ci biir, néew doole bi ñëw dem génn biir Dakar pour jëndi kër dëkk Bargny parce que moo gën a moins cher mu ngi ci biir, néew doole bi nga xamante ne si moom dafa dem dëkk foo xamante ne si kat dafa dëkkoon yaakaar dana fa am jàmm, mu toog ba ci kanam ñu indil ko benn unité de transformation des déchets, mu ngi ci biir, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc tey ji même boo demee tout récemment en 2020, dafa am benn ouvrage bu génn buy tudd Environmental Justice Issue. Boobu noonu ki ko diriger moom mu ngi tudd Brendan Colsett, mu nekk benn chercheur bu nekk fële ca Bruxelles. Mu am benn penseur américain bu ñuy wax David Pillow mu bind ci biir, mais moom dafa jël inégalité environnementale tey yóbbu ko dans le milieu carcéral, parce que boo xoolee ni ñuy définir environnemental, bu dee mooy fi nga dëkk, fi ngay fowe, fi ngay liggéeye wala fi ngay jullee, yooyu yëpp ñu tënk ko ci biir inégalité environnementale. Mu ne loolu lépp bu ñu ko xoolee dafa réunir dans le milieu carcéral, parce que tey détenu bi fi mu dëkk fa lay defee loolu lépp, fa lay tëdd, fa lay jullee, fa lay fowe, fa lay defee lépp. Ba pare mu incriminer maanaam le système politique américain bi nga xamante ne si tey jii moom moo favoriser de telle sorte que boo demee tamit ci biir prison yi, ñi ngi fay fekk moom mooy li ñuy tuddee les afro-américains, ñoom ñoo fa gën a bari. Moo tax tey jii moom étude am boobu dafa débouché ci li ñuy wax inégalité raciale, mu jël ko inclure ko ci biir inégalité environnementale. Mais tey ñun dans le contexte sénégalais ou dans le contexte africain mënuñu fa wax inégalité raciale, parce que tey jii amul afro-américain, amul wala yeneen xeetu nationalité yoo xamante ne si tey jii amul yamale ci seen diggante. Mais pour wan la ni la inégalité environnementale, selon le contexte, selon le pays, selon les catégories sociales concernées, pàcc yi mën a laal dafa bari.
Dafa bari, c'est vrai, dafa bari. C'est vrai que ni am na solo trop. Man maa ngi ciy jàng lu bëri, di continuer di ci jàng lu bëri bëri, te yaakaar naa ne aussi ñi ñuy seetaan dinañ ci jàng lu bëri bëri bëri. Ñu ngi ñëw nag ci càppaandaw sunu waxtaan bi. Am na solo trop. Man moom xam naa ne mënoon naa toog fii ba suba ñun di ci waxtaan, doy lu ma ci. Mais buñ doon ñëw nag tey ci, buñ doon waxtaan tey ci lan lañu war a mën a def ci sunu gaal pour que loolu yëpp nag, même bu mënul saafaraw, mais mu dellu bu baax a baax a baax, et que képp ku nga xamante ne sénégalais nga di dëkk ci environnement bi nga xamante ne dina yokk sa dund, dina yokk sa koom ci di te dina yokk sa bëgg-bëgg ci réew mi nga nekk. Donc tey bu ñu doon wax ci solution tey, yow lan nga jàpp ne déjà ci côté solution yi justement, yow lan nga ci jàpp ne moom daal war nañ ko war a mën a def pour que loolu mën a wàññeeku bu baax a baax a baax ci Sénégal? Noo koy jàngatee loolu?
Waaw monsieur Fofana, solution boo ko waxee, souvent boo defee diagnostic bu problème di nga wax lan moo mun a tax ñu indi ci saafara. Dëgg la, mais saafara tamit boo koy def tey ji bari na loo xamante ne si mënuñu ko inventé. Dañuy dem xool yi ñi nga xamante ne si ñoom xëy na ñooñu gën a avancé ci côté boobu. Bu fekkee am na ay yoon yuñ jaar ba mun a indi solution ci loolu, ñun ñu jéem a xool ba xam mun nañ ci jaar.
Ça veut pas dire que forcément ñoom solution la ci ñoom day nekk solution ci ñun.
Waaw, loolu de la bëggoon wax, ñu def attention au mimétisme, bañ a topp.
Voilà, parce que ñoom li
contexte Sénégal du mën a nekk comme sunu état lu ci bëri.
Jeex na. Xëy na li valable ñoom ci seen contexte politique ak seen pays ak seen dépendre ci seen am-am ak yooyu, xëy na mun na buñ a mun a valable ci ñun. Mais tey jii boo xoolee Sénégal tey jii, ci solution yi, man bi ma ciy jëkk, en tout cas li may jëkk esquisser, li may jëkk proposer comme solution, moom mooy ñu renforcer ce qu'on appelle l'état social. Loolu bu ñu ko waxee tamit, mooy ñu jéem a instaurer une politique de protection sociale. Protection sociale boobu nag, bu ñu ko waxee, moom mooy jéem a fexe ba nga xamante ne si ñëpp ñi nga xam dañoo néew doole, nekk ci li ñuy tuddee le bas de l'échelle, ñu jéem a xool nuñ tege ay politique yoo xam ne dinañ leen mën a tirer vers le haut, maanaam xëcc leen, indi leen pour seen niveau de vie, même bu mënul méngoo ak ñi nga xamante ne si ñoo ëpp doole tamit, ñu am niveau de vie, li ñuy wax un niveau de vie boo xamante ne si c'est décent. Maanaam loolu bu ñu ko waxee tamit, politique sociale boobu noonu day jaar ci li nga xamante moom la ñuy tuddee ay biens premiers sociaux. Cité nga ko fi léegi, muy John Rawls, moom foofu la koy indee. Te moom li mu wax moom mooy que ni foofu noonu am dina mun na juraat tamit ci biir ay inégalité. Mais inégalité yi, ñoom dañu d'accord, ñenn ñi dañu d'accord ci ni am na inégalité yoo xam mun nañ juste bu fekkente ni inégalité boo xamante ni si kat day permettre ñu dimbali ñi nga xamante ni si ñoo gën a néew doole. Moom bu fekkee day désavantagé, maanaam du jox ay avantage ñi gën a ëpp doole tamit, inégalité boobu mun nañ ko accepter. Donc loolu bokk na ci. Beneen bi ci des moom mooy que ni investissement massif de l'État, mu investir ci secteur yi nga xamante ni si tey jii moom mooy créer li ñu tuddee les différentes dimensions des injustices sociales. Mu investir ci wàllu santé, investir ci wàllu éducation, investir tamit ci li nga xam ne moom mooy ay politique de redistribution. Souligné nga ko fi léegi, mooy bourse sociale yi. Mais ni mu tëddee, loolu la ñuy jéem a renforcer système boobu noonu. Loolu tamit bokk na ci solution. Beneen bi ci des moom mooy que ni inégalité yi ñu fi wax, muy inégalité sociale, di inégalité environnementale, yépp mënuñu leen bokk régler leen wala indi ci ay solution à travers ce qu'on appelle la justice sociale. C'est vrai que justice sociale yaatu na lool, ëmb na yu baree baree bari. Tey jii boo ko xoolee, wàllu li ñuy tuddee ay transfert de l'État jëmale ko ci ñi gën a néew doole, comme niñ ko mun a gisee ci yenn pays yi nga xamante ne si lu mel ni France, ñun fi ñu nekk tey jii, mu am ndimbal boo xamante ne si chaque fin du mois état bi da koy jëmale ci ñi nga xam dañoo am ay ressources yu néew a néew a néew. Ba pare état bi wàññil leen li nga xamante ni moom mooy, bu fekkee wàllu santé la, ñu teggil leen fay boobu noonu. Bu fekkente ni si wàllu seen doom yi jànge école la, ñu teggil leen fayu cantine scolaire bi. Yooyu yëpp ay politique la yoo xam ne buñ ko jéemee, mënuñu leen suivre naam, mais lépp lu jëm ci wàllu santé tey jii Sénégal mun nañ ko def. Mais lépp lu jëm ci wàllu éducation tey jii mun nañ ko améliorer ba mu àgg benn niveau bi. Lépp lu jëm ci wàllu redistribution tamit mun nañ ko def naam, même bu fekkente ni niveau de redistribution boobu du méngoo ak pays yi nga xamante ne si ñoom ñooñu ëpp doole, parce que nit ku ci nekk tamit, moyens yi nga am rek, comme li Wolof di wax, loolu ngay duggee marché. Da ngay distribuer en fonction de yow revenu yi nga xamante ne si muy les revenus, mun na nekk les revenus yi nga xam da nga koy jëlee ci wàllu impôt yeneen yi, mun nga ko redistribuer ba nga xam ne ñi gën a néew doole nañ ci gis seen bopp. Mais loolu lépp buñ ko génnee ci biir justice sociale, mënul régler problème, parce que y a des dimensions, dafa am dimension ci biir inégalité yoo xamante ne si du loolu moom moo koy régler. Dafa am loo xamante ne si c'est une justice procédurale moom moo koy régler. Justice procédurale rek, buñ ko waxee, day ñëwaat ci wàllu démocratie, maanaam citoyen bi dafa am un droit d'interpeller la puissance publique, dafa am un droit de jeter un regard ci lépp li nga xamante ne si moom état mu ngi koy def jëmale ko ci améliorer moom bien-être am. Ba pare du droit de regard rek, mais dafa am droit bokk ci, joxe gis-gisam ci loolu, nan lañ ko war a defee, nan lañ ko war a tërale. Ba pare loolu rek du justice procédurale, parce que bu fekkee da nga ñëw tey bokk fa ñuy tënke loolu lépp, ba pare li nga wax lépp kenn jëlu ko en compte, amul sens. C'est pour ça bu ñuy wax justice procédurale, dañuy wax la participation, mais également la prise en compte, maanaam kaddu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a néew foofu noonu. Beneen bi ci des, dañuy wax li ñuy tuddee une justice de reconnaissance. Une justice de reconnaissance nag, boo ko waxee, moom mooy nit ki am tort bu ko dal boo xamante ni si da nga ko war a reconnaître pour faj ko, jox ko ndàmpaay. Tey ji buñ jëlee lu mel ni wàllu Kédougou, Mamadou Lamine Diallo, maa ngi la koy wax léegi ci thèse am boobu, indi na fa maanaam ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni.
Population bi foofu ñu ngi ko doon dund. Tey jii expliqué nañ fi li nga xamante ni si moo xew Fannaay, jéem a xew fële ca Dodel, di xew fële ca Mboro ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba li nga xam ni sax tout récemment dañ koy gis mu xew ci diggante doo xam ñoo xam ni du investisseur étranger ak doomu Sénégal yi, mais ci biir ay doomu Sénégalais la xew, mooy li doon xew fële ca Ndengler, ba ñi paysans yooyu naroon na ñàkk ci seen ay tool yu baree bari, te ñoom ci loolu lañ yaakaar. Loolu bu xewee, li ñuy tuddee une justice de reconnaissance daf ci am solo, maanaam état day ñëw reconnaître maanaam li nga xam ne moom moo xew sur le terrain. Bu fekkee dafa am lu ñuy tuddee un tort, maanaam que ça soit mu nekk usine bi wala doomu aadama bi nga xam moom moo ñëw jël suuf bu moomul, état reconnaître tort boobu noonu ba pare. Bu fekkente ni ñi nga xam ne ñoom la tort bi dal seen kaw, ñoom nangu nañ, mu am ce qu'on appelle une compensation monétaire, maanaam ndàmpaay ci wàllu xaalis, ñu jox leen ko. Te ndàmpaay boobu, buñ koy définir tamit, dafa laajaat ci ma ñëwaat ci li ma doon wax léegi, muy justice procédurale, parce que ki nga xamante ne si moom moo am tort boobu noonu munul dem ànd ak état rek ñu définir ñaata la ñuy joxe ci ndàmpaay. Définir boobu, buñ koy définir, ñi tort bi dal seen kaw dañ ci war a bokk pour xool ndax ñoom nangu nañ ñu définir telle somme wala telle somme, maanaam ñu d'accord ci somme bi nga xam moom la ñuy joxe comme ndàmpaay. Loolu day dugg ci biir justice de reconnaissance ak justice procédurale. Yooyu yépp, buñ ko tënkee tey jii, man je pense que buñ ko appliquer, mun nañ apporter des solutions ci yu xew a xew a xew, parce que dimension justice bu nekk rek am na solution buñ ci war a mun a indi. Tey jii bu ñu xoolee lu mel ni wàllu inondation yi, te ñëpp amuñu les mêmes capacités de résilience. Boo xoolee tey jii bi mu xewee biir Dakar, am na ñoo xamante ne ci biir ndox mi lañ mujj resté, parce que amuñu comme fii li ñuy tuddee beneen kër boo xamante ne si mun nga fa dem. Donc loolu bu xewee, loolu lépp dañ koy dugal ci ay politique de protection sociale, maanaam état mooy ñëw nag xam ne yow kat lii moo dal sa kaw, amoo doole, mu jël la en charge, jël la ci li ñuy wax ci ay laafam, daat lay jéem a génne ci situation boobu nga nekk. Man je pense que forme de justice yooyu yëpp, buñ leen jéemee méngale, mun nañ tey indi ay solution ci injustice yi ñu fi xaw a tënk léegi nii yu baree baree bari. Naam sax xëy na du régler lépp, mais dana wàññi lu baree baree bari.
C'est vrai que li nga wax nga lu am solo, parce que dama nekk ki nga xam ne aussi dama gëm ne état aussi dafa am rôle bu ñuy wax état nation. État nation mooy réew mi nga xamante ne dafay jël li ñuy wax principe de solidarisme, nga xam ne lu am solo la ci état, mooy ngay assurer ñi ngay dëkkal wala sa mbokk ñi nga bokkal ci collectivité bi li ñuy wax protection sociale, ba pare boole ci assurance sociale, muy un principe de solidarisme. Donc solidarité, parce que bu ñu bokkee dëkk nag, nga am dëkk boo xamante ne 20 % ñi nga xamante ne ñoo gën a am doole, li ñuy consommer c'est sept fois plus par rapport à 20 % ci nit yi gën a ndóol. Loolu dafay metti trop. Donc li nga wax dafa am solo, ñoom état bu nga xamante ne day nekk état boo xam ne état social lay doon, parce que ñun nag suñu réew yi dañoo ndóol. Depuis 1960 ba tey suñu réew yi dañoo ndóol. Donc il faut que ñu am état boo xam ne état social la. Te yaa ngi doon wax sànq ne dina am solo nga dem xool li xew feneen. Loolu la tubaab di woowee benchmarking ah wala benchmark, dem xool yeneen dëkk. Bon, ñu ngi ko doon wax ci émission bi jàll keroog. Bu ñu doon xool yeneen dëkk comme ay Suède, Finlande, Danemark, Norvège, Pays-Bas, li ñuy woowee les pays scandinaves, dëkk la yi nga xamante ne dañuy def le maximum ba que société bi lépp lu ñu soxla ci côté solidarisme ak système social ak protection sociale dañ koy mettre en place. Donc dañuy def lu ñuy wax état boo xam ne day intervenir, ah benn interventionnisme bu dëgër la ñuy def ci société bi. Ba dëkk yooyu bokk na ci dëkk yi nga xamante ne tey ñoo gën a développé ci àdduna bi, bokk na ci dëkk yi nga xamante ne tey ndóol fa la gën a tuutee, bokk na ci dëkk yi nga xamante ne tey corruption, mooy guerre, fa la gën a tuutee. Ah, Transparency International par exemple, 2019 bi mu génnee rapport, ay Suède, Danemark, Norvège, Pays-Bas mooy dëkk yi nga xamante ne ñoom guerre presque amu fa, parce que dañoo def de telle sorte que société bi, nit ñi lépp li ñu soxla dañ leen koy jox. Teewul tamit seen koom-koom ubbeeku nag, ah ubbeeku ci àdduna bi. Donc li nga wax mu nekk lu am solo, muy état dëkk bu nga xamante ne dafay intervenir ci société bi. Te li nga wax, Oxfam da koy confirmer, dafa bokk ci recommandation yi Oxfam def, parce que Oxfam dafa jàpp ne dëkk yi nga xam ne dañu nekk ci Afrique de l'Ouest, nga xamante ne ñoom daal ay élèves yu gën a tuuti lañ ci engagement réduction inégalité. Oxfam dane par exemple dañoo war a jël 20 % de ci budget état bi, 20 % daal di koy allouer par exemple ci éducation, ci njàngale.
Dañoo war a jël 20 % du budget boole ko ci njàngale. Bu ñu bëggee santé bi dox, nit ñi bëgg nit ñi mën a faju, mu am couverture universelle, dañu war a jël 15 % minimum ci budget bi, daal di koy def nag ci secteur de la santé. Tey boo xoolee cartographie de la santé ci Sénégal, li ñu naan les établissements publics de niveau 1, Dakar la am, muy hôpital Principal, hôpital Aristide Le Dantec. Ku fajoo Kédougou sonn bay bëgg a dee, ah, foog nga war a ñëw Dakar, même si sunu nguur nag ñu ngi def ay effort. Oxfam teg ci ne dañoo war a jël 10 % suñu budget, 10 % def ko ci agriculture, parce que tey ñi nga xam ne yaa ngi ko doon wax si bii jàll, ñi nekk ci bassin arachidier bi, sunu paysans ñi nga xam ne dañuy bay, mais dañoo sonn, dañuy nekk ci ndóol bu métti, même si nag état dina jéem a teg ay bourses sociales, et cetera, et cetera. Mais il faut que daal ñu am état bu nga xamante ne dina intervenir, mais de façon vraiment effective, pour que li nga xamante ne ñu ngi koy woowee woronte boobu ci biir nit ñi di dëkk bu mën a nekk li nga xamante ne même bu mënul bañ a exister, ndax xam naa ne moom ala kulli alin dina am, mais mu wàññee ko bu baax a baax a baax ba bépp Sénégalais di ci gis boppam. Mu nekk lu am solo, ma bëggoon ko conforter ci li nga doon wax. Nan nga jàppee ne beneen solution bi ma gis, est-ce que jàppoo ne li ñuy wax responsabilité sociale des entreprises? Parce que nag inégalité environnementale yi, yaa ngi ma limal cartographie, yaa ngi ma ne Taïba, ah, Sabodala, wax nga ma dëkk yoo xam ne sax man mosuma ko xam ci Sénégal. Jàppoo ni entreprise yooyu nag, bu ñu jëlee benn stratégie bi ñuy woowee responsabilité sociétale des entreprises, est-ce que jàppoo ni loolu mën na fexe inégalité yi wàññeeku? Parce que tamit ñu bañ a teg lépp ci ndoddu état. Lan nga nan nga gisee loolu?
Waaw, monsieur Fofana, loolu dafa war a nekk loo xamante ni si dafa état bu ci nekk da nga ci war a veiller. Lu tax nga war ci veiller? Parce que maanaam dafa nekk souvent jafe-jafe boo xamante ni si mun nañ ni benn usine tey jii wala entreprise mun na ñëw teg ko askan wi ba pare, état wàññeekuwaat bëgg a indi solution ci loolu wala bëgg a ñëw di faj maanaam jafe-jafe yooyu noonu. Donc ki nga xam ne moom moo teg jafe-jafe yooyu askan wi, ñoom war nañ ci munu dugal seen loxo. Naam, bu fekkee ñoom mënuñu ko faj lépp sax, mun nañ ci dugal seen loxo. Donc boo waxee responsabilité sociale sociétale des entreprises, loolu dafa am solo. Mais ñun buñ ko xoolee suñ biir Sénégal, maanaam responsabilité sociétale boobu noonu, dañu bàyyi industrie yi wala entreprise yi nga xamante ni si ñoom ñoo fa nekk. Souvent ñoom ñooy définir wala ñoom ñoo ciy demee nu mu leen neexee. Dafa amul benn encadrement boo xamante ni si tey ji mun nañ leen ni: "Ah, yéen kat, naam, yéen a ngi ci suñ dëkk, yéen a ngi exploiter ay ressources wala yéen a ngi def yeneen ak yeneen, même bu fekkee entreprise nationale la sax, mais li ngay exploiter nii kat, fi nga koy exploiter dafa am ay nit yu fi dëkk, dafa am ñoo xamante ne si kat tey peut-être fii ngeen di exploiter, ñoom ci lañ dépendre woon. Donc tey yéen ginnaaw bi da ngeen di def ay mesures wala da ngeen di teg ay politique yoo xamante ne si kat dina permettre ñooñu noonu ñu bañ a yëg bu baax a baax a baax ndóol wala ñu bañ a sombre ci li ñuy wax dans la pauvreté. Et au-delà de tout ça, ngeen participer ci li ñuy wax moom mooy politique gu état bi. Mun na nekk politique yu bari, mun na nekk wàllu santé, mun na nekk wàllu éducation wala mun na nekk wàllu sport. Et pour jox la benn exemple rek, tey boo demee fu mel ni Guinée Conakry, ba nga xam ne man bokk na ci sama ay parties yoo xamante ni si dafa laal sama thèse bi, dama fay def terrain. Ñoom bi ñuy exploiter lu mel ni bauxite, début bi biñ génnee seen indépendance bi en 1958, dañu jàppoon ni exploitation ressources naturelles boobu noonu, ça devait être le moteur de leur développement économique. Mais dañu dem ba ci biir, ñu rendre compte kat ñoom liñ ci doon am, loolu lépp day wàññeeku duggaat ci loo xamante ni si mooy problème yi nga xam ni industrie yooyu noonu wala compagnie minière yi ñu ngi koy créer, te ñoom doonuñu woon participer ci dara. Léegi ñoom li ñu def moom mooy dañoo créer li ñuy tuddee des politiques de contenu local. Politique de contenu local yooyu nag moom mooy industrie yi, au delà impôts yi ñuy fay ak participation yi ñuy def, industrie, compagnie minière bu ci nekk, gox ba nga nekk, dafa am benn pourcentage boo xamante ni si annuellement da nga koy participer ci budget collectivité locale boobu noonu. Somme boobu nag dañ koy mettre ci ay politique de santé comme li ñu doon wax léegi. Collectivité locale bi moom moo koy moom, du bokk ak li nga xamante ni si moom moo jógee ci wàllu recette yeeg impôts yi, jógee ci li nga xam ne état moom moo koy joxaat collectivité locale yi. Mais yow maanaam naam nekk nga ci gox bi rek, da ngay participer ci budget boobu noonu. Je pense que responsabilité sociétale des entreprises, bu ñu ko waxee, maanaam dafa war a méngaloo, état bi daf ko war a méngale moom ak politique nationale am. Moom mooy fexe ba nga xam ne entreprise bu ci nekk, gox ba nga nekk, lépp luy éducation, luy santé, luy lu laal loolu lépp, da nga cay participer la nga ca war a participer. Te bu weesoo loolu lépp tamit, Budget collectivité locale yi da nga ci war a participer. Tey jii boo xoolee industrie bu mel ni ICS, dina difficile lool tey jii pour responsabilité sociétale boobu noonu nga imposer leen ko dëgg-dëgg. Parce que lu tax? Tey boo xoolee, 75 % indiens yi ñoom ñoo ko moom. État du Sénégal, est-ce que am na ci sax 15 %? Mais ce qui est sûr et certain, à plus de 70 % indiens yi ñoom ñoo ko moom. Donc ñoom suñu amee capital bu toll noonu ci industrie bi, ça veut dire que ñoom, dans les instances de décision de l'administration, ñoom seen voix dafay am doole, am doole boo xamante ne si ñoom mun nañ orienter à chaque fois politique yi wala li nga xam moom màcc ci li industrie bi wala compagnie bi war a def, maanaam ci seen bëgg-bëgg ñoom. Ce qui veut dire que à un moment donné, tey ji état mun nga d'accord que ñoom ñu ëppule doole ci capital bi, mais pour l'administration, il faut que nga imposer fa tamit ñoo xam ne ay ndaw réew mi lañ. Guinée, ñoom dañu commencé appliquer loolu. Guinée Conakry, dañ ñi tey ji compagnie minière bu dikk, buñ la joxee titre minier, buñ la joxee autorisation d'exploitation, may nañ la pendant 5 ans ci kaw compagnie boobu noonu nga créé, mun nga fa teg ku la neex pendant 5 ans. Mais bu ko weesoo, ki war a jiite compagnie bi dafa war a nekk doomu réew mi, parce que nekk doomu réew moomu muy nekk moom mooy tax mu war a mun a en même temps servir lu jëm ci intérêt état boobu noonu. Donc responsabilité sociale te naam, mais pour nga mettre ko en œuvre tamit, day am yeneen politique yoo koy booleel. Donc boo xoolee tey Sénégal, demeewu fa dëgg-dëgg noonu. Moo tax Amadou Ly soulevé na ko ci thèse am bi. Man bi ma demee defi ay enquête 2018 Mboro, j'étais confronté à ça. Tey jii boo demee foofu noonu, da ngay xool ni Mboro chaque jour ñu ngi jàmbat wàllu ndox. Te li ci gën a metti moom mooy que ni benn professeur en anglais bu tudd Ndiaga Ndiaye, c'est un ami, daf ma doon expliquer. Nga xool ni ci biir Mboro gi rek ICS dañ fa ñëw, mais ñoom biñ dikkee dañu créer waat lu mel ni une cité dans une cité, maanaam dañu créer lu ñuy wax ICS, cité ICS Mbay Mbay. Ñoom ñu créer ko, ñoom ñu yóbbu fa seen ndox, parce que ICS ñoom am nañ ndox bu doy. Ñu yóbbu fa ndox, ñu yóbbu fa courant, ñoom duñu fay courant, ñu yóbbu fa lépp li nga xamante ne si day yëwanal doomu aadama, dundu doomu aadama bi. Te cité boobu ñu ngi ko créé waat ci biir ville Mboro bi. Ce qui veut dire bu amee coupure d'électricité, da ngay gis seen cité mu leer naññi. Bu amee ñàkk ndox, da ngay gis seen cité mu leer naññi, mais da ngay gis seen cité mu am ndox, mais li ko wër lépp ñoom duñ am dara. Ce qui veut dire que ni tey jii une bonne politique de responsabilité sociétale doon na permettre tey jii ñoom niñ mun a def ba yóbbu ndox ci seen dëkkuwaay boobu, yóbbu fa courant, duñ ko fay, ñu étendre ko ci zone yi nga xam ne moom moo leen wër yépp. Te dafa nekk tamit lu am solo loo xam dañ koy soulever. Boo ko xoolee foofu ci responsabilité sociétale bi nga wax, moom mooy ICS, ñoom activité bi ñuy def dafa nekk une activité consommatrice d'eau. Ce qui veut dire que ni ñeneen population yi nga xamante ni si ñoom ci ay ndox ak ay forage yu ndaw la ñuy dépendre, dañuy dem ba dañuy ñàkk ndox, parce que ICS ñoom pompe yi ñu am pour activité, seen activité bi li muy consommer ci ndox pour lavage de phosphate beeg yeneen ak yeneen, day waral ñee ñàkk ndox. Mais gannaaw bu loolu amee nag, da nga indi teg fa leneen. Leneen li nga fay teg nag, loolu ci biir politique de responsabilité sociétale comme ni nga ko tënkee, foofu lay jaare.
Yaakaar naa ni nga ko tënkee sax moo gën a leer, ni nga ko tënkee moo gën a rafet aussi. Ah, ni nga ko tënkee aussi moo gën a neex a dégg. Vraiment ma la ci remercier. Ñu ngi yegg si nag ci càppaandaw waxtaan bi. Mu nekk waxtaan bu am solo, parce que yaakaar naa ne inégalité sociale ak inégalité environnementale dafa nekk sujet yi nga xamante ne ay sujet contemporain la, maanaam sujet yi nga xam ne nit ñi dañ koy dund, te nekkul li nga xamante ne dinañ jël suñu temps bu baax a baax a baax naa di koy waxtaanee. Ah, man yàggul rek dinaa doon gis si Mboro ay nit nekk di marché di kaas amuñu ndox. Ah, te Mboro nekk ci géej gi, jege géej gi. En tout cas, xam nga loolu dafa xaw a doy waar. Donc nag maa ngi la ciy remercier. Ah, monsieur Diaw moo di lan mooy sa kàddu gu mujj rek?
Waaw, kàddu gu mujj gi xanaa remercier la ci initiative bi mooy Sunugal bi nii, parce que man dama gëm ni Sénégal tey, même buñ nekkee ay ndawu Sénégal yoo xam ne nekkuñu suñu biir réew tamit, on a ce devoir là de participer à l'éveil des consciences, comme ni nga koy waxee toujours ci say biir vidéo. Maanaam éveil des consciences boobu nag, même buñ Yàlla dénkul benn savoir, benn xam-xam bi, mais ku ci nekk da ngay participer, da ngay séddoo ak ñi nga xam ne moom mooy sa askan, sa voilà, sa société, li la Yàlla dénk wala li nga xam ci yow wàllu bi ngay yëngu. Man je pense que partage des savoirs boobu noonu, lim mun a jouer tey jii, lim mun a defar ci société bi bari na, te dañ ko war a privilégier aussi.
Parce que tey jii nit ki mu ngi nekk ci anam boo xamante ne si wàll xëy na naam xamul moom la cay droit am, wala xëy na naam moom bëggoon na ko ci leeral, wala xëy na naam moom doon na souhaiter déglu ay nit ñu jéem ci proposer ay solution, wala kat yoo xam ñu ngi partagé wu moom ay inquiétude am yi nga xam moom moo ngi koy dund. Te oui, je pense que Sunu Gaal bi loolu lay promouvoir. Donc une fois encore de plus, sama mot bu mujj moom mooy juste que rafetlu initiative bi, di encourager tamit tey ji, que ça soit ñi nga xam ñu ngi Sénégal, ñi nga xam ñu ngi ci diaspora bi, ñu jéem a aussi aller dans une vision aussi de solidarité ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal ak ñi nga xam tamit ñoom ñoo nekk ci diaspora bi fii, jéem a encourager tamit confrontation des visions yi, lépp pour le développement du Sénégal.
Ndax réew mi jëm kanam. Wax nga lu am solo. Serigne Sambay da ko doon wax, Serigne Sambay da doon ne xam-xam xamale. Waaw, boo amee xam-xam da ngay xamale. Ah, ñun nag du dañoo am xam-xam, mais jàpp nañ lu ndaw a ndaw a ndaw ci expérience ak lu ndaw a ndaw a ndaw ci xam-xam vraiment bi ñu Yàlla jox, di rejoindre li Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum doon wax naan nit bu amee xam-xam, maanaam culture, da ngay fexe daal di koy tas ak sa ay mbokk, daal di koy tas ak sa ay semblable, ndax noonu rek ngay mën a jëriñee. Mu nekk lu am solo. Ah, te dama ci yokk beneen benn téere benn bu ma doon jàng, Rokhaya Diallo, benn nekk ndawu Sénégal, doon wax ne bu dee sa dund danga cee xaw a réussir lu ndaw, te réussir boobu nag ay nit daal di lay jàppale, yow nag sa rôle mooy nga jëlaat loolu yëpp daal di koy partager waat ak ñi nga xamante ne Yàlla mayu leen chance pour ñu avancer ci seen ay parcours. Nit loolu rek la, loolu rek mooy nit. Te tamit solidarité loolu la, maanaam bu ñu bokkee collectivité di ci dund. Am na benn boroom xam-xam bu rëy, ah, ku ñuy wax, ku nekkoon doon dox lu bari ci yoonu tasawuf, muy Cerno Bokar Salif Tall, nekkoon doomu Mali, doon wax ne ñun ñi di ay nit, waxuma sax nitu jullit, mais nit, solidarité daf ñu war a, dañu war a def solidarité li nga xam ne lu fort lay doon. Ah, ndax li ñu bokk muy gëm-gëm di diine, li ñu bokk muy peut-être leneen, dafa war a reposer wu ci amour rek ak charité. Donc nag loolu rek moo tax a jug nag Sunu Gaal gi ca kanam, ah, di jéem a def, di jéem a bay waar bu ndaw rek. Te mooy comme ni nga ko waxee, kenn ku ne ci ñun war kaa def, ndax kat suñu réew du ay Chinois mooy naawee fee defar ko, du ay Espagnol ñoo koy defar. Ñun ñii xam naa ni bés dina ñëw ñu ñibbi Sénégal, bokk ci ñiy defar suñu réew, ndax toog fi tamit ci dëkk boo xamante ne ñi lu fi bëri am na fi, mais destinée bi wala destination principale bi moo war a doon suñu réew, ndax suñu réew kat lañ fa war a tabax dafa bëri, lañ fa war a wax dafa bëri, lañ fa war a def dafa bëri. Bu ñu bokkul ca ña koy tabax it, li gën a am solo man ci li ma gëm mooy nit yu mel ni ñun, am même conviction yi que ñun, am même principe yi que ñun, mais surtout am même bëgg-bëgg bi que ñun, am même yërëmte bi que ñun, mun war nañ kaa mën a doxal. Loolu rek moo am solo, ndax nul n'est indispensable nag ci àdduna bi. Donc looloo tax a jug Sunu Gaal gi ci kanam. Di la remercier encore ci sa disponibilité. Te xam naa ne du doon benn yoon, dina ñëwaat jëlaat ay yeneen thème waxtaanee ko, ndax jàpp naa ne sa xam-xam ku ñaw la, te li nga fi wax lépp lu ñaw nga fi wax, waaw, lu leer nga fi wax. Di la remercier ci disponibilité boobu ak rafet xol bi nga am ñëw partager ko ak ñun. Vraiment maa ngi la ciy remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup, monsieur Fofana.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa di la jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Di wax suñu mbokk yi ñu abonné wu ci chaîne bi bu dee amagul, ñu daal di like affaire bi, wax ñu aussi ci commentaire yi lan ngeen ci xalaat. Dinaa ñëw ñu waxtaan ci. Xam naa ne monsieur Diaw Mody dina ñëw aussi ñu waxtaan ci, ñu gën kaa xóotal ci commentaire yi, ngeen daal di koy partager, daal di koy aimer, ba képp kuy Sénégalais rek daal di ci mën a jot. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ba àjjuma bii di ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Liggéey.